Bon, li ñuy liggéey fii, comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab, jumaa ji gis ngeen ko nu mu toll, parce que jumaa ji léegi jarul ñu sax nii lay mel. Nit ñi commencé nañ gis nu mu mel léegi, même su dee pareegul nu muy mel au final, mais fii commencé na feeñ. Zone homme bi mooy servir de zone d'application. Ku dugg ci mosquée bi, lépp luy pare su nit ñëwee fi, incha Allah, fii nga koy gisee. En parlant, je parlais de menuiserie aussi, livré nañ menuiserie, les conteneurs, on commencé nañ recevoir les conteneurs. Soo gisee, commencé nañ poser menuiserie yeeg yooyu, ñu ngi poser mur rideau bu mag bi, entrée ba fële. C'est une entrée de 12 mètres de largeur avec des portes dédiées et asservies à la sécurité et tout ça et au contrôle d'accès. Loolu aussi may wax carrelage bi, jumaa ji di ngeen gisee fii nii nu mu liisee nii tamit, def nañ traitement bi. Fi mu toll nii, su dul loon lii nii tey waroon nañ tàmbalee carrelage, mais dañu ne nañu xaar ba lii passé, nit ñi ñëw gis, après ñu commencé carrelage bi. Carrelage bi, c'est en grain, c'est des grands carreaux de 1 mètre par 1 mètre, de 1 mètre d'épaisseur qu'on va poser. Après suñ ko tegee nag, am na ay moquettes yi ñu ciy roulé. Léegi nag marbre, carreaux yooyu ak marbre bu ñuy def ci esplanade bi, les 14 000 mètres carrés yëpp indi nañ ko ah. Ci
Commencé liggéey bi, fan la toll jamono ji?
Liggéey bi, bu ñu ko commencé pour wax béton bi ñu njëkk a coulé fii, parce que dañu commencé woon toj, comme ni ko Haj Malick Sarr waxee léegi ci plateau bi, xalif bi ci xelam bu leer ak kiyam mun nañu toj du tabax. Loolu ñaax la ci ñun. Toj du tabax nag, dañuy toj di tabax. Ñun architecte yi ak suma kilifa yi Maodo Malick Faye, ñun bureau ñuy étudier plan yi, parce que li nga xam sooy tabax moom da nga war a def plan bi ba pare. Mais fii bi ñuy door, plan bi pareegul, dañ doon toj, ñun ñuy étudier bureau, ñuy tabax ba Yàlla def loolu yëpp ci tegtalu xalifa bi. Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ko. Loolu yëpp ba ñu am résultat bi ñu am nii aussi.
Gros œuvre bi jeex na.
Gros œuvre bi moom jeex na bu yàgg. Léegi fu mu toll nii application, parce que fii du ñu wax second œuvre, mosquée bi amul second œuvre, décoration la am. Lépp luñ fiy def, c'est de la décoration. Xam nga lii yëpp loxo lañ koy defee, donc c'est très méticuleux. Yëpp dañ koy bind. Soo xoolee lii nii yëpp ay ayat la yoo xam ne suñu kilifa yi ñoo koy valider. Panneau bi ngeen di gis ci ginnaaw, lépp lu ñu def dañ koy jox kilifa bi mu valider ko ak suñu njiit ñoom Haj Matar Seck, ñoom Famara, ñi nga xam ne vraiment dañ ñu yombalal liggéey bi tamit. Vraiment dañu teg fii, mais xoxotalu ñu, ñu ngi ñuy ñaax di ñu kii tous les jours ba ñu mën a am lii ñu am nii pour umma bi yëpp. Terrain bi biñ koy def 2 hectares et demi la, voilà, bu manqué tuuti. Donc loo xam ne tabax nañ 10 800 mètres carrés mooy jumaa yi, ak 3000 mètres carrés mooy toilette yi fële ak salle polyvalente yi ngeen gis. Toilette yi tamit, comme ni ñu ko waxee léegi, ci tegtalu xalifa bi la, sëriñ bi ci xelam bu leer mu ne ñu toilette yi suul leen toilette bi, mooy maanaam nañ ko gas def ko sous-sol. Suñu waxee loolu nag daf ñuy ñaax, parce que loolu lañ fiy jëriñ, mooy na ngeen xalaat nit ñi suñu nekkee suuf bu ñu am benn problème, nañu am ventilation, na ndox yi ngay def en sous-sol ñu am nuñ koy yéegale. Yooyu yëpp def nañ ko, ñu def ay truc de ventilation naturelle. Comme projet bi c'est dynamique, day dox ba ñu trouver que mën nañ yokk ay salle foofu, ñu def salle yi. Parce que soo demee ci sous-sol, ni ma ko waxee léegi, su nit ñi jàppee ak yooyu yëpp, ndox mi dafa am ay fosse de relevage yoo xam ne dafa am ay pompe yu fa nekk yëpp, dañ ko doubler, pompe yi mag yoo xam ne day yéegal niveau bi ba hauteur réseau ONAS bi fu mu nekk ñu raccordé wu mu dem, nga xam ne dara du fa def.
Wàllu sécurité bi, électricité bi, ngay ñëwaat ci yooyu techniquement, am na ko wax sànq.
Waaw.
Bâtiment intelligent la, lan la Sénégal le profane mën a jàpp ci loolu?
Waaw, bâtiment intelligent mooy li ngay wax, mooy léegi dañuy dem ba domotique, parce que buntu yi léegi doo ñëw di tijji, maanaam yow ñu ne la sëñ bi yow yaa yor caabi jàkk ji, waa nga xëy nga ne caabi bii réer nag, yooyu vraiment amu fi. Fii jumaa ji fële ci salle bu ma leen wax ci ginnaaw imam bi, foofu la ñuy tijjee jumaa ji yëpp, fa lañ koy tëjee tamit. Voilà, buntu yi ngeen di gis ni yëpp, soo xoolee galerie bi, buntu boo gis am na beneen bu mu jaakaar lool foofu. Fii on a, soo xoolee buntu bi nii, c'est 3 mètres sur 9 mètres 50 de hauteur buntu bi nii, pour xam envergure jumaa ji dafa tuutiwul. Jumaa 36 portes, jumaa ji dafa tuuti en volume. Soo nekkee ci cat bële ba jigéen buy julli cat bële, 137 mètres moo leen séparé ñoom ñaar, pour nga xam jumaa ji nu mu yaatoo. Sappe yi tamit, su ñu defee sappe yi, imam bi fu mu taxaw ba sappe bu mujjee ci ginnaaw, 107 mètres moo leen séparé ñoom ñaar. Te loolu nag dafa laaj sonorisation bu baax.
Sóoraale ngeen soxna yi tamit?
Soxna yi tamit ñoo am nañ seen jàkka, vraiment mu ngi fële. Toute la décoration bi nekk fii moo nekk ci soxna yi.
Léegi lu leen séparé rek mooy ay panneaux yoo xam ne verre la, am décoration sérigraphie, nga xam ne dañ koy opaque tuuti, nga xam ne di nga gis silhouette bi nii, mais kenn du mën a ràññee soxna seeg yooyu noonu. Loolu yëpp c'est prévu. Te soxna yi tamit ci toilette yi, kilifa gi tamit ci xelam bu leer bu mu ñu nee suul leen kii bi, loolu tamit won nañu yoon nga xam ne que jigéen ñi waruñu dem di yeesal seen njàpp ak yooyu di jaxasoo góor ñi, parce que ku def jàkkay jigéen mooy bëggoo góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo. Donc su ñuy dem di yeesal seen njàpp ak soxla kaw, dañu war a ñoom suñu ñëwee seen buntu façade bi mooy façade femme, dañuy jógee ñoom seen jàkk dem directement jël seeni ascenseur yi fa nekk ak escalier yi, ñu dem seen toilette ak seen jàppukaay, amuñu benn relation ak góor ñi foofu.
Am na itam lu jëm ci wàllu caméra yeeg.
Waaw, léegi pour toilette laa wax. Toilette tamit, sooy wax loolu, da ngay def lépp looy def ci àddina bi, da ngay def des personnes de mobilité réduite, mooy maanaam ñi nga xam ne andi kenn waxatul léegi sax handicapé, personne de mobilité réduite la ñuy wax. Ñoom am nañu ascenseur, escalier yi tamit ñoo am nañ seen i toilette bopp yoo xam ne day yaatu, am ay bar yoo xam ne mën nañ ci jàpp ak yooyu yëpp mën na am na fa. Et puis am na en plus de ventilation naturelle bi, am na système boo xam ne VMC, ventilation mécanique contrôlée, maanaam saa yu soxlaa day xëcc air bi mu génne ko ci kaw. Loolu yëpp am na fa.
Ñu gis ne tamit lu mel nii dafa soxla électricité bu bëri.
Dafa soxla, waaw, dafa soxla électricité. Kilifa yi bi sëriñ bi ci leeraayu xelam dénk projet bi, xalaat nañ ko bu yàgg. Maanaam y a un projet boo xam ne ñu ngi koy dérouler, centrale solaire bu 10 mégawatts bu ñuy defar. Centrale bi suñ ko defee pour jumaa ji la, mais jumaa ji mënul jël 10 mégawatts yëpp, daf ciy jël lu mu soxla. Lu ñuy produire dañ koy jox Sénélec, parce que Sénélec moo fi kii buy yor courant. Léegi moom daf ñuy indi ligne ñu ñuy soxla. Après ci péréquation bi, su weer wi dee suñu waree fay facture, ñoom dañuy xool ñoom lu ñu amel, ñu jël ko ci ñoom lu ñu amel, leneen li ñu yóbbu ko ci banque bi, yëpp leer.
Ngeen tamit ci mel ni incendie ak yooyu.
Voilà, incendie bi tamit, projet bi yooyu yëpp on a prévu. Même ci soo xoolee, xam nga lu toll nii am na eau pluviale, da ngay gis kër sax ndox mi day dal ci terrasse bi, il faut ñu évacuer ko. Fii amul benn ndox, eau pluviale dañ ko drainer, sànniwuñ ko ci mbedd mi. Yëpp c'est drainé, dañuy def ay regard canaliser ko ak esplanade bi yëpp ñu canaliser ko. Am na benn système boo xam ne dañ koy yóbbu ba am na regard bu ñu ONAS defal, foofu la ñuy raccorder ci point bas bi. Aussi ci ndoxu taw bi tamit, comme ndoxu taw doo ko sànni, malgré que am nañ ay forage, mais ndoxu taw bi tamit dafa am lu ñu ciy récupérer pour nettoyage. Def nañ benn ba y a deux bâches à eau incendie foofu pour les pompiers, ak benn bâche à eau boo xam ne dañ koy stocké ndox suñu bëggee yenn pompe yi wala arrosé wala kii yooyu noonu. Yooyu yëpp day mën nañ ko def. Léegi aussi y a les forages. Forage yi fii bi ñuy door amoon na benn forage bu nekk fii boobu 125 mètres de profondeur la, moom lañ tabaxee projet bi yëpp. Voilà, am na léegi benn forage bu bees bu ñu def fële bu 500 mètres de profondeur la, boo xam ne jumaa ji loolu moo jumaa ji day indépendante en tout, malgré yemalewuñ rek ci jumaa ji, parce que jumaa ji ci dëkk bi la bokk. Jumaa ji dañu def ay bouche d'incendie aux quatre coins de la mosquée, wala ay kii yoo xam ne su dëkk bi soxlaa ndox, ñoom mun nañ ñëw root yóbbu, parce que jumaa ji forage am. Pompier tamit, Yàlla tere su amee fenn foo am benn ndog-ndog, mun na ñëw jël ndox pour éviter yenn saa yi ñu soxla du dem fu sori. Yooyu yëpp c'est prévu dans la mosquée.
Jërëjëf.
Voilà.